Musiba naaru laay ci diwaanu Tambacounda, benn adjudant gendarmerie daal la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ba tax na ab l'enquête ju daal di ko ciy ubbi. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, kooku nga xam ne moom mooy gendarme ba foofee ci Tambacounda daal di wuyoo ci turu M Njett, nekk chef de service administratif ak technique. Ñu ko fekk rek mu génn àdduna, ñu njort ne rek dafa dóor boppam balu fetal, ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag daal di ubbi ab dossier jëmale ci ñu fekk foofee nag ca bërëb ba benn lettre boo xam ne moom ci wàllu boppam moo ko xaatimam déet. Loolee ñoom alkaati ñu ngi cey liggéey, waaye lu ci mënti amit fekk nañu foofu ab bataaxal boo xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Waaye nag li nga xam ni moom moo tax mu génn àdduna ca dëgg-dëgg, ñoom alkaati yi yéyu ñu yàbbi ca. Ci diwaanu Saly, beneen mbir xew fa, muy rek réseau boo xam ne bu doy waar la di wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Ñooñee nga xam ne ñoo ngi foofee ca bërëb ba daal dañ doon woo ay jeunes di leen digub liggéey, waaye nag ci biir loolee nag ñu gis ni rek mbir ma nag daal nay wulee ñaay ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab njuuj njaaj ak wuruj rek lay mujjee ak wor. QNet Infinity Millennials lay wuyee, muy rek juróom benni doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen ci loxo ci benn kër goo xam dañ ko luyee di fa recruter ay xale yu góor ak xale yu jigéen, dajale leen foofee daal di leen jàngal naxe. Ca noonee sax la alkaati yi daal di jot ab renseignement, dem foofee ca bërëb ba daal di ciy teg loxo ay doomi aadama, di njort ne rek réseau la bu mag boo xam ni foo ko natt weesu na ko. Ci ginnaaw noonee ñu gis ni rek am na ay nit ñu bëri ñoo xam ne daal daal nañ leen dig liggéey, waaye nag ca bërëb boobee la ñu daal di rek teeri jee. Bañ fa demee nag rek njàqare lañ fa jëlee ci ginnaaw bi nga xam ne daal ñenn ci ñoom daal daal nañ leen wuruj lu toll ci xaalis bu takkoo takku, ñenn ñi sax dem ba 1 million ci suñuy koppar. Ci ñooñu ñu mën cee nemmeeku lu toll ci 60 jeunes yoo xam ne ñu ngi woon ca bërëb ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne alkaati yi nee nañu sarax seen kaw, amatuñu fu ñuy jaar. Ci stade Iba Mar Diop la ñuy wutali, benn ouvrier daal la ñu teg loxo ci mbir mu doy waar, ñëpp ni kaw te benn ouvrier daal la ñu teg loxo foofee ca chantier ya ca stade Iba Mar Diop ci li nga xam ne moom moo jëm ci liggéeyu JOJ 2026 yi. Waajoojee nag liñ koy tuumaal rek bokk na ci ay câble électrique yoo xam ne nee nañu daal waaja moo ko ni tungaañ daal di koy sàcc. Loolee sax ñu daal di koy xayma ci ay millions yu bëri, ba tax na nag waaja moom dañ koo fekk rek ca bërëb ba, loxo ci poche la, amatul lu muy wedd. Ci ginnaaw noonee sax la daal di rek nëbb li nga xam ne moom mooy ay jumtuwaayam. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo ba yóbbu ko foofee ca bërëb ya, daal nañ koy déglu, moom waaja weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Loolee sax tax ba alkaati yi ñoom it daal di ubbi si ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag ñen la lëkkalool ngir mën na def lu ni mel. Ci diwaanu Pout, càcc gu doy waar te xoromu, ñaari doomu aadama yoo xam ni taxaw nañu ci kanamu tribunal ba foofee ci diwaanu Thiès, muy rek ay nit ñoo xam daal foofee ci diwaanu Pout ay saako soble la ñu sàccoon, ca benn tool lañ ko defee woon. Waaye nag bi nga xamee daal teg nañ leen loxo, dañoo fekk ci ñoom yamba joo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Ñooñee nga xam ne daal nañ leen teg loxo nag, kenn weddiwul ci li nga xam ne moom lañ lay tuumaal dara. Li nga xam ne nag moom la ñu nangu rek moom mooy càcc ga, waaye tamit li nga xam ne moom mooy wàllum Sénébar ba, ñoom daal nangu nañ ni ñoom ñoo ko moom. Ñoom tribunal ba nag dàqandi procès ba ba beneen yoon. Ca diwaanu Thiès, benn waa ji wuyoo ci turu Lamine Ndiaye ni may ñu koy wër 9 atu yàlla. Ci ginnaaw noonee sax ñu gis ni foofee ca Daaru Salaam daal njàqare tiis rek la ñu yeewoo. Lamine Ndiaye depuis 2017 ba léegi ay waa këram teguñu koy gët. Ci ginnaaw noonee sax la ñu topp ab l'enquête bu ruusee ci ay gaayu toogoon di waxtaan nag lu jëm nag ci wàllum faat bakkan. Ci noonee sax la xibaar yi daal di tasaaroo ba yegg ci loxo takk der ya. Ñoom alkaati yi bi ñu jotee ci loolee daal nañuy teg loxo ñeenti nit ñooñooy nga xam ne ay jeunes lañu, ñuy nemmeeku ne rek xarit lañu ci ki nga xam ne moom mooy Lamine Ndiaye, ñuy njort ne rek dañ koo rey suul ko foofee ca CM bu Daaru Salaam 2. Ba loolee sax taxoon ñoom takk der yi lëkkaloo ci seeni biir daal di ñëw ci bërëb boobee ànd ak seeni caterpillar daal di gas suuf sa yëpp ngir mën a xool nag ndax dinañ fekk néew ki nga xam ne moom mooy Lamine ca bërëb yooyee. Waaye nag ci ginnaaw noonee ñu nit rek l'enquête ba ñoom ñoo ngi koy wéyale, ñoom alkaati yi yeeyu ñu yàbbi ca. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek moom mooy coow lay jolli foofee ca bërëb ba, ñii naan ñoom la, ñeneen ñi di waxi leneen. Waaye nag li am ba wér te wóor mooy ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo daal ñi nga foofee ca nungu si ca diwaanu Taset, ci diggante càmmkat yoo xam ne daal ñi ngi doon xeex ci wàllum càccum jur, muy ñaari sàmmkat yoo xam daal xeex nañu raag bu metti, daal di rek génnente ay jaas yu songoo ba ñëpp naan lii lu mu doon, poussière ba wuuree. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom ñaar ñëpp daal nañuy rek mer ba futtu. Li nga xam ne nag moom mooy indi coow li rek moom mooy jiñanteb càcc, ñu ne rek dañoo gis ni rek ay jur dañoo daal di réer. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek mooy kenn ca ñoom daal moom moo daal di rek songo morom ma di ko ji. Ñoom ñaar ñëpp nag kenn mucc ci, ndax na ku ci nekk nag am na ay gaañu gaañu yu ba metti yu ba ñu yóbbu la foofee ca kër docteur ñu xool sa wér gi yaram. Ci ginnaaw noonee sax lañ leen yóbbu foofee ca nungu seen tribunal ba nag ñi ngi rek liggéey ci dossier boobee ngir mën a xam nag dëgg-dëgg mbir ma fu mu soqeekoo. Te diwaanu Thiès, benn waay la ñu teg loxo mu taxaw ci kanamu tribunal. Lañ koy toppee moom mooy ab moto boo xam daf ko doon jéem a sàcc te mucc ca, muy chauffeur camion bi nga xam daal teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee nee nañu daal dafa fekkoon benn moto Jakarta bu gaare ca buntu tribunal ba mu yot bëgg ko ni tungaañ si. Ci noonee ñu ni ko taraw liis daal di ko yóbbu fee ca takk der ya. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko déglu daal dinay rek weddi li nga xam ne moom moo ca jëm. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy moo waajee jee nee na rek dafa toogoon ci kaw moto ba amul woon benn yéene sàcc ko. Waaye nag tribunal ba nee nañu rek dañuy dàq mbir ma ba beneen yoon. Ca wàqi naan Nimzaat, ñaari xale.
Xale yoo xam ne seen at matul dara, di ay xale yu jigéen daal la ñu gis ni rek dañ leen a tëjoon si benn bërëb di leen jëfandikoo, muy rek ñaari collégiennes yoo xam ne nañu dañ leen a tëj lu benn bërëb foofee ci diwaanu Rufisque di leen fooyee. Ba tax na nag ki nga xam ni moom la ñuy duut baaraamu tuuma nag fi mu ne nii ni may ñu koy wër ba jamono ji tey. Waaye nag moom yaayu xale bu góor ba, ci ginnaaw bi nga xamee ne doom ja nee na may, ñoom alkaati yi teg nañ ko der di gis ni rek moom moo jàppale doom ja ngir mu rëcc. Waaye nag li wér te wóor mooy foofee nga xam ne foofu la mbir ma amee, muy kër famille boobu, liñ koy tuumaal bokk na ci ni moom moo doon indil lekk ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yooyee, ci ginnaaw bi nga xamee ne ab doomam moo leen tëj ci benn bërëb. Mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Leneen li doy waar ba yegg ci lool xeere foofee ca Grand Dakar, ñaari waay yoo xam ne ay xaritu benn bakkan la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xam ne dañ leen di tuumaal wàllum càccum téléphone. Ci ginnaaw noonee sax téléphone portable boobee ñu ne dañ koo localiser rek, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom alkaati yi daal nañ ci ubbi ab l'enquête, daal di ciy liggéey liggéey bu am solo, teg loxo ñaari nit ñooñu nga xam ne daal dañoo njort ni daal ñoo sàccoon téléphone boobee. Ba tax na nag ñu yóbbu leen foofee ca Nungu Siin. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag ki nga xam ni moom la ñu sàccoon alalam daal xool na leen ba xàmme leen, daal ni rek ñii nga xam ne la ñu teg fii daal ku leen bàyyi bàyyi sàcc, ñii daal ñoo sàccoon sama téléphone. Mbir yi Mouhamed Ali Sourour wéy di jur coow ci réewum Sénégal, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom Mouhamed Ali Sourour moomee dafa tabaxoon ab këram daal, ñu daal di ko fay fekk tojate kër ga, daal di koy génnee, ñu daal di koy defal nag ket bu yaatu ba alal ju bëri ñu daal di koy taxañ jébal ko ko. Ñu ni dossier boobee daal daal dina indi yeneen i jiixi jaaxa ci ginnaaw bi nga xamee ne daal gis-gis yi waroon na ci ba weesu lool. Loolee nga xam ne nag moom mooy génn gi nga xam ne génne nañ ko biir këram daal daal dinay indi ay mobilisation ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag yeneen i mbir daal di ciy feeñ ginnaaw bi nga xamee nag imam bi daal dinay génn nag wax lu leer lu jëm ci mbir moomee. Nee na ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo siqi mbir ma nag ku ci nekk xam na nu mu demee ne loolee sax di wéy di jur débat ci ëttu tasukaay xibaar yi ak ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag ku ne yéey yàbbi ci, waaye nag xalima gi ba léegi ferul ci mbir moomee. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te dew ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité, ñi nekk ci ay tolof tolof suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say na di toll. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ngeen yeewoo ci jàmm, Yàlla na Yàlla dogal ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm, ëllëg ñu yeewuwaat ko ci jàmm, toog di ko waxtaanee. Am nañu aada di ko ñaan Yàlla ko Yàlla nangu. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw suñu revue de presse dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, mais xam ngeen ni laataa loolu dañuy nuyu suñuy mbokk ak suñuy xarit. Tàmbalee nuyoo bi ak Bigué Diaw, mi ngi foofee ci diwaanu Sébi Xotaan, di ko jaajëfal bu baax. Bigué, maa ngi lay nuyu, nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Yelli Fall, sama doomu baay waalo waalo Yelli, merci beaucoup Yelli, le message est reçu, amul benn problème incha Allah. Pape Cissé, ñu koy jaajëfal, moom it ci kër gi la bokk. Mor Cissé, mbokk la, xarit la. Xel dem ci Jaara Sëy, bonjour Jaara. Maguette ñaa bëgg ceeb, duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Teneen Diop depuis Gambie, maa ngi koy nuyu, ma ngi ca diwaanu Banjul la ñuy dégloo. Teneen, kontaan nañ ci yow trop. Noonu sax la ñuy nuyoo Pape Jara, moom tamit ca diwaanu Gambia la ñuy dégloo, waaye tamit di nuyu Omar Ndiaye ca diwaanu Banjul. Noonu sax ñuy nuyu Saliou Dikko, duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Cham, Abdouli Cham, ñu ngi koy nuyu moom tamit ca diwaanu Banjul. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo NSA Adoua, ca Espagne la ñuy teewloo. Ki nga xam ne moom mooy Njaga Mbuub, ca Italie la ñuy dégloo, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Abdoulaye Diop moom it ca Italie. Serigne Ñaa bëgg mburu, ñu koy nuyu bu baax a baax. Xaadim Diop le grand marabout, ñu ngi koy nuyu, nuyu Xemes Njonn, Xemes Jonn, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Omar Ndaw. Omar Ndaw duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Mourtala Diaw, jërëjëf Mourtala, kontaan nañu. Gis ngeen, cela veut dire que c'est une famille, kontaan naa trop en tout cas. Mor Ndiaye duñ la fàtte. Alaaji Sall, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop, nuyu naa ko. Kon xam naa damay nuyu Alassane Paté Diop, di ko jaajëfal bu baax. Cheikh Kaaw Sibi ci kër gi la bokk. El Hadji Bourama Sakho également ñu koy nuyu, di nuyu Malick Sy depuis Seddo Sebbe ca diwaanu Matam. Malick, nuyul ma waa Matam yëpp, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dem ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, moom it ci kër gi la bokk, dama koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di nuyu waa Bilbao yëpp. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, waaye xel dem ci Tafa Ndiaye. Su ma nuyoo Tafa Ndiaye, damay nuyu Alma Gueye, nuyu Alate English Club, kontaan nañ ci yéen. Aboubacary, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Aboubacary. Noonu sax la ñuy nuyoo Ngone Faye, bonjour Ngone, di nuyu Medoune Xulle, moom tamit ci kër gi la bokk. Waaye tamit xel day dem ci Abdou Aziz Seck ca diwaanu Nimzaat. Abdou Aziz, kontaan nañ ci yow, amuñu sa fay. Ndey Balla Ndiaye ca diwaanu Kaolack, moom mooy suñu ambassadrice là-bas, di ko jaajëfal bu baax. Ndey Balla, su ma la nuyoo, nuyu naa mbokku Kaolack yépp. Mouhamed, ñu koy nuyu le prophète, waaye tamit xel dem ci Abdou Samad Ndiaye. Abdou Samad, dalal ak jàmm. Medoune Seck duñ ko fàtte, Seydou Ba ñu koy nuyu, waaye tamit xel dem ci Diaspora Live Jolof, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, gis nañu contribution yi.
Su ma nuyoo Diaspora Live Jolof nag, dinaa nuyu ki nga xam ne moom mooy oustaz Diaspora, muy oustaz Medoune Diop. Oustaz Shukran, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku Brésil yëpp. Omar Ndiaye ñu koy nuyu, waaye tamit di nuyu Waly Ndiaye. Noonu sax la ñuy nuyoo Awa Ndaw. Awa moom it ci kër gi la bokk, sama doomu baay ca diwaanu Kébémer. Pape Djibi Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Maam Góor Diagne. Ousseynou Gueye duñ ko fàtte, waaye tamit Amadou Latir ci kër gi la bokk. Ñaana Sila Ndiaye, bonjour ñaana. Mourtala duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Noonu sax la ñuy nuyoo Awa Diouf, nuyu Ali Soirée Ngañ Jaxumpa, ñoom it ci kër gi la ñu bokk. Mention spéciale à Kër Basine. Basine ñu ngi lay, Kër Basine ñu ngi leen di nuyu. Amadou Amady Dieye ci kër gi lañu la bokk moom tamit, waaye tamit xel dem ci Ndeene. Ndeene su ma ko nuyoo nuru nuyu aussi Massayer Ndiaye. Massayer Ndiaye Diatta, maa ngi lay nuyu. Noonu sax laay nuyoo Moussa Dia, waaye tamit di ko jaajëfal bu baax ci contribution yi, di nuyu Seydina Omar Dieng. Donc di jaajëfal ñëpp, di wax ni namoon naa leen, xam naa ni yéen a ma raw. Excellent début de semaine, maa ngi koy ñaanal ñëpp. Waaye nag suñu jugee ci suñu revue de presse, nuyu suñuy soppe ak suñuy xarit, nañuy jàll directement suñuy actualité des faits divers. Mbokk yi, tey dama leen indil ay mbir yu doy waar ba weesu lool, lépp ci réewum Sénégal la xewee. Ndax tey soo leen déggee revue de presse bi, xam ni tamit réew mi am na melokaan, comme ni ñu koy waxee. Donc nee nañu rek ruq bu tàng jër la, amul fenn fu sedd, comme ni ñu koy waxee. Sama gars yi, lii mbir mu la mu doy waar boo xam ne BR de Dakar dañ cee liggéey liggéey bu am solo, muy brigade de recherche. Ci noonu sax lañ teg loxo waa ji wuyu ci turu M Fall, muy rek benn njuuj njaajkat boo xam ne nee nañu ab tappalekat, wurujkat boo xam daal juróom-ñaari oto yoo xam ne daal seeni njëg weesu na lool ndax cher. Muy mbir mi nga xam ne daal mbirum njuuj njaaj la, waaye tamit li ñuy tuddee abus de confiance. Fi ne nii daal moom mooy rek yëngal milieu automobile ci réewum Sénégal, rawatina nag ca ndaw diwaanu Ndakaaru. Benn waaye juñ naan M Fall moom, brigade de recherche dañ koy wër fi ne nii daal, ci ginnaaw bi nga xamee nee nañu juróom-ñaari oto la daa di détourné ni mër foofee ca benn parc automobile privé. Loolee sax tax ba ñu xayma mbir yi, mu doon nag ay millions yu bëree bëree bëri. Waaja nag daal ne rek nekk ki nga xam ne nag ki ñu gën a recherché ci Sénégal, ndax waaja moom na muy liggéeyee dafa sax doy waar. Ndax mbir ma nga commencé ci ginnaaw bi nga xam ne M Fall jël na contact M ak MS Diallo mi nga xam ne dafay gérer benn parc immobile automobile bu nekk ca capitale ba foofee nag ca Ndakaaru, muy benn parc automobile privé. Moom waaja bi mu ñëwee egsi, muy M Fall, dafa présenté wu ni rek dafay organiser ay manifestation yoo xam ne daal yu mag a mag la, yoo xam ni dañoo war a xew ca Ndakaaru. Xam naa ni bu ko waxee loolee day mën a nang yenu maanaa, ndax li war a xew bëri na. Waa ji nag day ni dafa soxla ay oto yu bëri, day ñëw ci ki nga xam ne moom mooy gérant parking bi, daal di koy wax loolu ni ko dafa soxla ay oto yu bëri. Waaye nag muy ab lay boo xam ne dina neex a gëm, ndax waa ji nee na oto yi dafa bëgg ñu oto yi daal daf ci am yéene officiellement ñu assurer accueil ak transport yenn ci ay gan yoo xam ne ay gan yu am maanaa la ñuy jugee bitim réew. Noonee sax da ci toftal ni moom dafa am ay relation yoo xam ni ay borom yu barke lañu, mel ni nag koo xam dafa am alal, xam ay relation yu am solo ba noppi di nëbbatu, xeet yooyu la lay jox. Moom dina wax ba wër la, ndax discours bi soo ko déggee da ngay xam ni kii professionnel la, waaye tamit waaja ci boppam moom boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii voilà. Waaye nag moom bi mu paree waa ji ba wax ak moom ba yey nopp bi, waa ji dafa nangu. Ci noonee la waa ji yëkkati lu toll ci juróom-ñaari oto jox ko ni ko yii daal mi ngi ci sa disposition, compter ko ko. Muy ay oto yoo xam ne ay marque la, oto yu cher. Waaye nag waaja benn par benn la roñ oto ya, di ko roñ, di ko roñ, di ko roñ. Waaye nag bi mu noppee la ni mër. Muy lu doy waar mbokk yi, kii dafa takk gàllaaj wala lu xew? Ndax waaja respecté wul benn engagement am. Bu ñu sukkandikoo ci élément enquête yi, waa ji placé nañu sept véhicules yëpp, daf ko jël tayle ko. Waaye nag li gën a doy waar mooy moo tax Sénégal léegi doy na waar. En tout cas waa ji dafa jël oto yi dem tayle ji ko. Loolee sax tax ba mu am benn financement boo xam ni setul, lu toll ci 12 million daal la tayle oto yi. Muy rek ñaari oto yi nga xam mooy juróomi kii, juróom ñeenti oto yi, ñaari 12 millions la. Waaye nag yeneen quatre yi da leen a jaay.
Bu ci nekk 8 millions. Donc waaja nag moom dafa doy waar. Imaginer nga loué six oto, tayle ñaari 12 millions, jaay quatre yi bu nekk 8 millions. Loolu ñaata la? Ba noppi nag ni mër, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Est-ce que sax papier yi mu fa bàyyi papier boppam la? Noonee sax la waaja daal di daw ca alkaati ya, ndax bi mu xoolee ba affaire yi yàgg tuuti, dafa découragé. Nee na lii mënta nekk rek àbb kese wala boog loué kese. Diir bu mu ko waxoon weesu na te ba léegi amul retour. Waaja nag sax doo ko jot faf. Noonee sax la dem daal di kalaame ji. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi ëpp na ko doole, ëpp na ko dayo, MS Diallo dem na ca brigade de recherche bu Dakar. Ñoom brigade de recherche daaw di ubbi ab enquête ngir mën a xool naka la ñuy tegee loxo waajooje. Waaye nag waaje ci boppam sax intéressé wu leen, waaye nag nan la ñuy jëlaatee oto yi, muy juróom-ñaari oto la, parce que benn ba dafa daw ak moom, kon mën nañ jàpp loolu. Septième bi moom kenn gisatu ko, waaye nag ñeent juróom-benn yi gis nañ ko, mooy yi mu la tayle ak yi mu jaay yëpp gis nañ ko, ndax récupérer rek moo des, parce que tamit li ko fay récupérer du ay caaxaan. Noonee sax la ñuy wër di wër di wër di wër ba localiser ki nga xam ne mooy M Fall moom ci boppam, waaye jotuñu koo teg loxo ba léegi nag. Mi ngi ci moom ñu ngi koy wër, ndax biñ koy njëkkee repérer da leen a réeraat. Muy waajoo xam daal ay mathématiques am doy na waar lool, waaye nag lii boo ko déggee xam ni lu mu préparé la te lu mu yàgg a def la. Donc muy mbir mi nga xam ne xew na ca Ndakaaru. Mbokk yi, lii doyati na waar. Bii moom fi laa leen koy tegal. En tout cas dama leen indil beneen boo xam ne mbir mu doy waar la xewee ca Parcelles Assainies, ndax Parcelles Assainies tamit xam ngeen ni koñ bu yëngatu la, koñ bu vibré la, en tout cas mën nañ ko waxee noonu. Ca Ndakaaru la nekk. Muy rek ay coow yi nga xam ne dañ koy faral di dégg ci réewum Sénégal. Lii nag benn guddi la goo xam ne ci benn auberge la amee woon, muy auberge Keppaar gi. Benn tailleur la ñu tëj foofee nag, daal di koy lottal lottal yu metti. Muy guddi nga xam ne daal nee nañu dafa waroon neex, waaye nag guddi googee ca Parcelles Assainies daal mel na ni xare Badar, ndax tàng na jër, ndax benn gérant auberge ko Keppaar gi mi ngi nekk ci unité 6, moom dafa tëj benn waay, ab waay yoo xam da koo jaawale ak sàcc, daal di koy lottal lottal yu metti. Ndax waaje ci ginnaaw bi nga xamee ni am na, daal nañ koy teg loxo foofee ca élément commissariat bu arrondissement Golf. Ñoom ñoo ko teg loxo ci commandement wu Mame Arona Ba, commissaire ba. Lépp nag mi ngi tàmbalee ci guddik bi nga xam ni ci ay minuit 30. Donc I A Gueye, benn tailleur bu am 25 at moo dëkk foofee ci Cambérène 2, dafa ànd ak benn xaritam bu tudd AB Mbay ca auberge Keppaar gi. Maintenant ki nga xam ni moom mooy waaja dafa waroon a dellu, dafa waroon a dem ngir fekk fa benn xaritam bu jigéen, maanaam benn corom. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ki ko yombalal contact bi ak xale bu jigéen bi mooy xarit bi. IA Gueye dellu ci atelier am ca unité 6 ca foofee nag nga xam ni moom lay liggéey ca unité 11 bu Parcelles Assainies. Foofee lay liggéey ba 3 heures du matin. Naka mu dem ba 3 heures du matin, mu ni xaaral mu dellu si ci auberge bi, xaar xaritam bi, ndax xam naa ni war naa pare ak ki nga xam ne moom la ko booleeloon. Ca noonee daal la dem ba ca terrasse ba noonu établissement ba. Foofee nag la ko gérant ba fekk, muy amu caam dëkk ca Cambérène, daal di koy jaawale ak sàcc, duma ko duma yoo xam ne ba noppi, waaye yow tëj ko. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu xam am na, waa ji ci boppam daal di jël numéro police composé, woo ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu yi. Ci noonee la police daal di ñëw ngir libérer ki nga xam ni moom mooy waaja ki nekk ci biir kii bi. Tailleur bi de moo woote, ki ñu doon duma moo woote, moo woo secours. Secours yi nag ñëw dimbali ko, génnee ko. Waaye nag ci saalu police ba moom waaja dafa jékki-jékki rek téléphone ya di sonné, ñu décroché, mu ni ñi ngi ma dañ maa tëj fii, ñi ngi may bëgg a rey. Noonee sax la commissariat Golf daal di yabal seeni agent, ñu daal di koy jàppale. Noonee nag gérant bi ñu informé ko ni ko victime bi dafa contacté police, moom sax yëgu ko bi waa ji di woote. Ci noonee sax waaja dafa mujjee découragé. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy AI Gueye dafa am Kanam ga daa toj, waaye nag yaram ba yëpp am ay deret. Donc gérant bi moom ci boppam nee nañu biñ ko laajee nanguwut a wax dëgg policiers yi, waaye nag dafa wax ni rek ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi amuñu droit ñëw ci bërëbu liggéeyukaayam. Bi ñu waxee wax waaja moom ci boppam, xam nga laaj nañ ko loo fi doon def, moom it am na ay témoin, mooy ñi mu fa indi woon, mooy xale bu jigéen bi ak ki mu ko booleel. Noonee sax waaja dafa bañ catégoriquement ni du ubbi. Noonee sax la gars yi daal di duggee. Bi ñu duggee nag daal di dugg ci chambre bi nga xam ne foofu la ñu tëj Emo Thiam, daal di koy toj, da dagg dajji bunt bi, dugg ci biir, génnee ki nga xam ne moom mooy Agey. Agey moom ci boppam ñu yóbbu ko foofee ca hôpital ngir mën koo faj. Ñuy fàttali ni gérant bi mooy wuyoo ci turu M Thiam. Gérant bi nag biñ ko tegee loxo dañ koo defeere foofee ca parquet, waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni nag yóbbu nañ ko foofee ca commissariat d'arrondissement bu Golf Sud ci 5h45. Noonee sax ñu laaj ko ay laaj yu gaaw te ya te kiiwul, jëlul temps ci li tax mu def li mu def. Mu ni moom day noppi noppi daal moo koy gënal. Bañ ko laajee daal waxul. Ci noonee lañ ko placé en garde à vue. Li ñu koy toppee nag moom mooy tëj doomu aadama ci benn bërëb, ndax loolee ñoom moom amu ci droit. Waaye nag gaañ gi nga xam ne gaañ na ko te mu teg ko ci tayeef ba nar ko ci lor, maanaam mënoon na ko cee rey. Donc ci jamono ji nga xam ne nag ñoom enquête kat yi ñu ngi ca mbir ma, gérant bi nga xam ne moom mooy gérant wu auberge Keppaar gi yóbbu nañ ko ca wetu procureur Saliou Dicko bi nga xam ne moom mooy chef du parquet bu Pikine Guédiawaye, ngir ñu mën ko nag xool ay mbiram naka lañ koy lijjantee, parce que doy na waar ba yegg ci lool. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Namoon naa leen trop nag en tout cas, waaye nag ñu ngi xaar seeni réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.